Dama naan bi xam-xam tumuraanke ci la génn, mu jaral ko lu ne, mu dégg ci lu ne utam, dem ci fu ne ngir sàkku xam-xam. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Serigne Saliou, Serigne Modou Ndiaye mu Serigne Saliou lañ leen indil, mooy ganuk Allô Sénégal tey. Ñu naan guléet. Lenn lañ ko xamee mooy xam-xam, lenn lañ ko xamee mooy njariñ, waaye tamit lenn lañ ko xamee mooy ragal Yàlla. Aajo lu mu sori sori, lu mu diis diis diis, du fanaanook moom ci bu la joxee nopp. Moo tax ki ko jot ak ki ko jotul mënuñoo yem ba mukk. Mbokki internet yi, jëmm ju ñu leen indil di jëmm ju yéeme joo xamante ni ku yàgg a wër xam-xam rek dina ko xam, waaye ku yàgg a gëstu asraar di nga dajeek moom ci ruq yi, ndax ruq bu ne teg na fa tànkam ngir xam-xam, waaye kenn ku ne tiim na la ngir sa aajo, te bu la ñaanalee nga xam ni aajo yépp benn yoon lañ koy jaar ngir mu faju. Mbokki internet yi, jëmm yi ñu seet si dañ koo fekk si tey ci makkaanam, fekk si ko ci bërëbam ngir waxtaan ak moom ci xam-xam. Waaye actualité daf ñoo dab, ndax gis nañ ni Benno Bokk Yaakaar dafa mel ni yaakaar dafa tàmbalee tas bi gannaaw ba ki nga xamante moom mooy Amadou Ba génnee, ñu fal ko ne moom mooy dem candidat, moom moo doon candidat wu Bennoo. Sëriñ bi gisul loolu, waaye sëriñ bi gis na ci élection 2024 yi ñu jëm leneen, te sëriñ bi itam nar naa vaar kenn ku génnoon wax ci Ousmane Sonko, ndax fii mu toog la Ousmane Sonko nekkee sax ca kaso ba. Bu loo neexee fii mën nañu ko wax ci xam-xam bi mu yor fii. Sëriñ bi lu ko umb ci réew mi bëriwul, looloo waral lu xew ci actualité boo ci jokkee ak moom daf lay wax ci xam-xam loo xamante ni ci asraar la koy teg. Moo tax tey dinañ waxtaan ak moom sax ci Ahmed Ciss mi nga xamante ni coow li jug na, Oustaz Matar Sarr déposé plainte am, waaye nag nee nañ Ahmed Ciss dafa jéggalu. Ndax yoon la jullit ñu teg la lii ba pare, wax lii ba pare nga jéggalaate? Dinañ waxtaan ak sëriñ bi ci xam-xam bu yaatoo yaatu. Dañ koy bàyyi moom Sëriñ Modou Ndiaye mu Sëriñ Saliou mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Waaw, salaamaaleykum sëñ Lamine. Ñoo ngi nuyu mbokk internet yëpp, waa Allô Sénégal, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Di am mbégte, di sant Yàlla bu baax ci fekk si gi ngeen ñu fekk si fii tey. Jóge ba Ndakaaru ñëw ba fii Touba fekk suñu. Ngir ñu yaatal lenn ci xam-xam muy lu tum ranke fi mu ne nii. Ndax it xam-xam ak ay làmbatu Yàlla daa dogal fi ne danoo sore. Te fi mu toll nii nii tembe nii ci dëkk bi nii mu demee nii. Sëriñ si bëri na, waaye ci la problème yi gën a yokku. Maa la ko wax.
Waaw.
Waaw, sëriñ si day gën a yokku. Te problème yi dañuy gën a bari. Li koy waral nag mooy ñàkk xam. Ñi naan dem naa fu ne. Dañoo demut fa ñu war a dem. Waaye lasaraar du lu ñuy làmbatu. Xam-xam xawma bokku ci, boo xamut da ngay dem jàngi, loolu mooy li leer. Waaw, ñu dem ba ca kanam incha Allah.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu tàbbali ci émission bi, ndax da nga yor xam-xamu seet gu wóor muy ramlu, nga yor ko yeneeni xam-xam, waaye ci seet la ñuy wax, ndax réew mi lu fi bëgg a xew génn nga wax ko, ñu naan ko prédiction, te prédiction ku mënul seet ràññee woo mënoo koo def. Sëñ bi, ci seetal nit ba mu jommi tuddul Yàlla laa bëgg nga dikkal ma ci.
Waaw, alhamdulilah Lamine, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, ndax kenoy ñaan seet la, seet ci la bokk, mooy li jiitu.
Dëgg la.
Ñaareel ba mooy sarax yu leer.
Waaw kay.
Te man Yàlla dogal na. Mboolem ku seetaan vidéo bi dégguma xam sëñ Modou Ndiaye moom Serigne Saliou, lépp lu ma mas a wax ci émission. Ñi ma ci jëflanteel xam nañ ci dara.
Dëgg la.
Seet moom réew mi ñu nekk gisuma ko ma ko ci dàq man. Barke alquran.
Te yow sa seet li ci yéeme mooy dafay génne sarax guy faj aajo.
Maanaam Maanaam ñi may jëflanteel man samay client.
ci dàq.
Ñu ci bari bindu ma jox leen. Dama leen di seetal, wax leen seen sarax, ñu yónnee ma ko, ma liggéeyal leen ko, lañ doon lijjanti lijjanti ko, ñaan sax duñ ca yegg. Lii bu doon lu ñuy woote dañuy woote seede ko.
Maanaam seet sarax boo ko ci génnee ba nga war a génne aajawul ñaan.
Maanaam sarax Lamine ak dee sax mën na ko fanq.
Laa ilaaha.
Waaye du am ak làmbatu, ak làmbatu du ci am.
Déedéet.
Sarax nag dafa am ay façon. Saraxu aajo dafa am. Nga am aajo dem am yitte bi dem bëgg ne nañ la ko xoolal nangam sangam. Saraxu feebar nga am ay jafe-jafe. Ak say mbir bëgg dox, ñu xoolal la ko, xoolal say bunt yëpp nga génn ko, dafa am. Saraxu tabian dafa am. Bii ko ne seen nit ki. Nga xam ne ci biddiw tabian ak biddiw. Ñooy ànd, da ngay dégg courant la saraxu tabian, te tabian daa am sarax, biddiw am tarax am sarax. Muy buróoj ak kawaakib.
Ñoo ànd.
Ñoo ànd, benn mënu cee dem bàyyi sa morom bi. Léegi tabian bi mooy néeg bi. Biddiw bi mooy fanaan si ci néeg bi, mooy commandé. Ñaari sarax yëpp daa war a am. Te sarax yooyu bala nga koo xam faaw da nga xam ilmu falak, ilmu nujuum. Xam fukki weer yi ak ñaari ni muy tegaloo. Nga xam semaine yi, xam bis yi. Biddiw bu ne am na bis bu moom.
Bu la nit ki waxee date de licence am. Nga jël xam bis booba ban weer woo ban biddiw moo taale xoon, nga xam ban biddiwam mooy biddiwam moom. Di nga mën a xam saraxu biddiwam, xam saraxu tabiam. Te boo ko defee dara du ci échec. Ba ci couleur bii nga war a sol, doomu aadama couleur bi mu war a sol daa am couleur, ba ci jaaro yi, per yi daa am couleur.
Daa am couleur bu ko jig.
Te lépp sarax day dox ci loolu. Loolu nag mooy sarax bi nga xam ne moom la ñuy wax saraxu tabian ak saraxu biddiw. Dafa am tamit bis, am heure.
Bis boo gi war a génne sarax ak wala bis boo war a jóg uti mbir.
Waaw, bis boo war a jóg mbitu mbir ak bis boo xamante ni sa sarax yow bis bi nga ko war a génne. Saraxu jàppandal mbir, saraxu jafe-jafe ak saraxu feebar ak saraxu aajo, am aajo bii. Moo tax sarax yi dañuy bari te duñ bokk.
Waaw kay.
Waaye nag ñaan Yàlla am na ci yenn sarax yoo xam ne àggu fa. Waaw, na leer.
Am na yenn sarax yoo xam ne àggul.
Àggu fa. Nit ki boo xamee lu muy def. Nit ki bu la wooyee nga consulter ko, wax ko la mu war a def. Bu dee aajo boo xamee dara. Jafe-jafe du am. Ñun ay jullit la ñu ñaan suñu borom.
Dëgg la.
Waaye képp koo xamante ne bii xool nga nit ba ne ko defal nangam nangam, war nga koo teg fu wér boo xam ne jàng nga lu wér loo xam ne ma ngay dox ci loolu, bu sarax ba génne nga liggéeyal ko loolu, saa borom amut genn ñaan gu muy delloo.
Déedéet.
Man ngay ñaan, waaye la ngay ñaan bu gënut ci yow, leneen la la koy remplacer. Waaye suñu borom du nangu, du gàntal genn ñaan, ndax moo rëbb ki xëy suba ba ngoonte ñaanu ko. Moo ñu sàkk ñu ñaan ngir ñu di ko ñaan mu dinu may.
Macha Allah.
Waaye faw da nga xam ilmu falak. Ilmu nujoom doo ko mën a xam saraxu biddiw ak saraxu tabian. Loolu nag boo ko xamul nga ñaanal nit mu jafe, problème lay doon. Fi ne résultat yi nga xam ne moo ta sëriñ si. Gaa yi naan fu ne dugg naa fa, situation yi ma ci réglé bari na de.
Situation yi bëri na de.
Ñu ñàkk ay millions ci àll bi darajee alxuraan, te bi ñëwee ci man, liñ fi ñàkk bu ma leen ko waxoon tey nga ne déedéet.
Allahu akbar.
Am na ci ñooñ seetal naa leen, wax leen seen sarax, laaj leen la ma leen laaj, dañu woo ka ma leen boole loon ne leen naan kii di hésité ndax man xam naa dara, ndax li may laaj ak ni mu demee. Waaye dafa am noo xam ne man jiitaluma ci xaalis bi. Waaye ak kum yitteel rek woo ma. Aajo boo mën a am, boo ma woowee ma teg la ci lu leer, te lépp lu ma la wax. Danaa ci seet suñu diggante, sama diggante ak suñu borom mi nga xamante ni bi moo ñu tiim ñun ñëpp. Waaw, lépp lu waaye def nag na bàyyi xel diggam ak suñu borom. Xam-xam nag làmbatu da cee bokkut.
Déedéet.
Booy woo nit ñi dara dafee ne.
Looloo tax ñu.
Waaw, loolu mooy li am. Maanaam ab sëriñ daa war a xam ilmu nujoom, ilmu falak, ilmu ismullahi ahsam, ilmu xawaatim, li ko dalee ci musallasu xasaali ala zeynab kardafat sirotu laaxil jalbul muhabba yépp mu xamas yépp, bépp aajo boo xamante.
Mais dañ ni ma ba laataa ma fay ñëw, boo demee laaj ko xaatim, ndax ku maîtriser wàllum xaatim la, xaatim mu damm boo ko séenee sax ne la ne ko ba mu yegg si.
Waaw, léegi li ci am ba da mooy Lamine. Lii nga gis nii ay xawaatim la yu ñu dugal ba bàyyi.
Yu ñu ràbb ba mu
yu ñu ràbb ba bàyyi, liggéey la ñu liggéey ci alxuraan ba pare jël xawaatim yi liggéey ko. Xaatim kilifa yi dañ ne loo ciy def na nga ko xam. Ñi xam xawaatim fi ne nii, ñi xam xawaatim, sëriñ bu ñu fekk ngay xawaatim dañ lay moytu, moytu ko. Lu mu la bëgg a def mën na la ko def, rawatina mu sàlli su xasaali. Sëñ Tuubaa newoon na loo ci def na ngeen ko xam.
Ndax day dal force.
Ndax daanaka force Yàlla la, ndax xam nga li xew mooy dafa am loo xam ne daa ànd ak ay rawxaan. Waaye nag da nga koy jàng, maîtriser ko, xam ko, xam kasara fi muy duggee ak fi muy génnee. Moo tax lii nag moo gën a indil nit ñi problème. Sangoo xaatim ñu damm, te xaatim man bu ma ne ci ñëpp gis fa mu duggee, bu amee kasara bu ñu ko nëbbee danaa la ko wax, bu dammee ma wax la ko. Waaye li gën a doon erreur ci àdduna mooy xaatim bu damm.
Maa
Da ngay faj tànk yu métti mu ñëw ci bopp bi.
La ilaha illallah.
Lii man maa la ko wax, Lamine.
Mais dafa am loo xam dama ko tudd léegi nga dar sa gémmiñ ne yaa ngi gis ci internet bi sëriñ su bëri di ko wax, te Yàlla xam na ni mënuñ ko. Buñ ko diggee nit ba pare, fii la ñuy ñëw si root si waat, wala ñu dem ci àll ba di rooti waat ko, muy wàllu nopp. Nee nga nopp ni nga koy déggee ci réew mi mel na lu yomb te yombul.
Loolu Lamine, bisu set ma def ci avertissement. Ma insisté ci. Ndax xam nga li am ba des mooy nopp. Doonut lu ñuy tasaare ci ay mbedd. Da ngay gis ku ne ci TikTok bi naan nopp sàngam maa ngi ko joxe, te bu ëllëgee mu jël la PV di la laaj nopp gu wér. Li gën a jafe ci ñaan Yàlla nopp bokk na ci.
mooy Bokk na ci li gën a jafe.
Ndax xam nga li ko waral mooy léegi ñëpp dañuy sangu.
Sànq de bi may wax ba tudd ko da ngaa mel ni lu xaw a am.
Waaw, li ma ci xam du ma ko leeral. Li ma ci xam du ma ko leeral.
Nga ni ñëpp dañuy sangu léegi.
Ñëpp dañuy sangu, ñëpp a ngi ñaanlu léegi. Sa ginaar gi nga yor ci sa kër gi sax, boo ko bëggee jàpp da nga koy dàq.
Dëgg la de.
Doo ñëw rek ne ko dem na ko niib.
Dëgg la.
Ki nga xam ne mi ngi sangu, mi ngi ne ci bagage, nga ñëw rek bëgg na ko niib, mënut a nekk. Xawaatim bokk na ci li gën a gaaw ci nopp, waaye nag da nga koy xam. Dagg xaatim ba, taalib mat lóob dugal boole lépp, bu waxtoo jotee ca heure ba tap ba nga jóg toog si kar ko. Gisuma lu ko ci gën a gaaw.
Kon da ngay xaar ba benn heure bi jot.
Waaw, noonu la demee. Man nag am na gu ma ci liggéey goo xam ne dañ koy lakk. Kaani lay àndal, waaye duma ci leeral dara.
Kaani.
Lépp code lay def.
Sëñ bi, kaani sax
Moo xam tubaab, moo xam lu mën a doon, na la abandonné 10 at, bu ma ko liggéeyee bu la bloqué woon moo lay débloqué.
La ilaha.
Bisub talaata laa koy liggéey, du ma ci leeral dara. Comme ñor rek dag may woo.
Lépp da nga ciy code.
Incha Allahu taala, lépp ci code lay tege.
Ki ñu fi yebal daf ni ñu ci néew kàttan nga gën a yéeme, ndax néew kàttan bi ko nit ñi di calmer, da nga ñëw indi lu koy faj, muy wane ni sonn gi nga sonn ci xam-xam. Sëñ bi, Faj néew kàttan ba mu wér, sëñ bi, est-ce que loolu mën naa ne?
Sëñ Lamine, xam nga loo gis daa am lu ko waral.
Waaw.
Nit ki bu fekkee ne daa néew kàttan.
Waaw.
Da nga koy consulter ndax rab da koy def. Foyee sa awra da koy def.
Waaw.
Boo ko consulter, bu ko rab defee, dañuy liggéey lu ñu lay jox nga sango ko, ñu jox la garab gi mu traité ko mu jeex. Bu fekkee ne nag moom dara dalu la, kuy mballu nii.
Waaw.
Di def nii di foyee sa awra.
Waaw.
Boo ñëwee ma tàqale la ak moom coûte à coûte, du taxawaalu.
Faj ko ba mu wér.
Pelak ci kàttanu Yàlla. Bu fekkee ne da ngaa néew kàttan ba jàpp ne sa kii mënatu, boo ànd ak sa jabar, boo ñëwee ma tëj leen jox leen ngeen essayé. Maa la ko wax, àndal ak sa jabar ñëw ma jox la, da nga sëy 30 minutes.
Ci garabu néew kàttan.
Nga ñëw essayé, àndal ak sa jabar ñëw ma jox la néeg, laa la wax, la nga mënoon bala ngaa génn da nga ko man. Wala kuy foyee awraam.
Waaw.
Ku ma ci woo ma teg la ci aksi ci kàttanu Yàlla, boo ma woowee ma lijjanti ko.
Mais koo xam ne dañ koo takk xala nag?
Waaw, takk xala moom da nga koy xool ndax ñii dañ koy def di ko jëf ci frigo, ñii di ko def di ko tuul di ko suul fuy tooy yëpp, waaye lépp lépp rek xam-xam la, làmbatu da ci amut. Da ngay seet ba gis.
Waaw.
Xam ne lii ko waral nga toj loola doo ko def.
Laa ilaha illallah.
Waaw, fi ne nit day ñëw ci yow ne la ñaanal ma, dama bëgg ubbeeku.
Waaw kay.
Bayre nangam sangam, ndab bala nga caa def da nga koo raxas.
Mais ku man su ma ñëwoon ne la damaa bëgg ubbeeku, bëgg bayre, kon foo njëkkee?
Li may njëkkee ci yow, seetal la laa lay wax.
Waaw.
Mën naa laa jox lu wér nga dem sangoo ko te fekk sarax mën na laa gàllankoor. Seetal la laa def wala sa sarax nga dem def ko. Ma def étape par étape. Li ma lay njëkk a jox day raxas sa yaram, lu mu ci fekk du fa fanaan.
Ci wàllu catak.
Waaw.
Wàllu
raxas yaram, formanté doomu aadama. Liggéey ak lépp. Bu dee alxuraan yu wér, talsam yu wér, xawaatim yu wér, ay tobb. Waxuma la sunguf yi ñuy jënd ci marché de.
Déedéet.
Sunguf su ma jox nit maa ko tëlli sama bopp. Tobb yaa ngi nii.
Sunguf saa ngi de.
Yii yëpp ay tobb la.
Yii de ko fekk.
Xoolal, yii yëpp ay tobb la. Maanaam képp koo xamante ni bii da ngay yaakaar muy tas, sunguf si yaakaar muy tas.
Yaakaar muy tas.
Yaakaar muy tas. Damay bind alxuraan, lii loo nga ma ko conko def ko da koy dindi. Damay bind alxuraan, la may bind samay code def ko ci lii laay comp def ci loo yaakaar mu tas, loo yaakaar mu tas ngay looy ñi mébét mënoo caa jot.
Waaw.
Li koy lijjantee ngi nii ci lu gaaw. Bu fekkee ne da nga yor xaalis, liggéey di am du toog. Garab yi ñu ko liggéeyee yëpp yi ñu composé, yoo dem xob ya xam ne wadd du fa jóg, du buuse, loo yor dana toog, dana fekkante ci kàttanu Yàlla, mi ngi nii.
Garab gi ñu koy liggéeyee.
Waaw, bu fekkee ne lii la, moom la ñuy wax tobbuk tàlli. Rab, saytaane, cat, liggéey, compal dem sangu suuru dalay abal ci kàttanu Yàlla. Tobb yaa ngi ne yiy ubbee yi neexal yaram, waaye nag du ma jël ay tobb man kese di joxe. Daa nga daan gis pël bu yor ñetti ñetti ngiseem.
Waaw.
Gu xonq, gu ñuul, gu weex. Yooyu moo nekk nii, yi ñu daan joxe moo nekk nii, ay tobb la, doonoon garab yi ñu dem di dagg di ko dëbb. Daa am heure yoo koy jënd, am waxtu yoo koy jënd, am bis yoo koy jënd.
Ndeysaan.
Nga ñëw nag ñun ñu mooñ ko ak alxuraan ak xawaatim ak talsam. Jël ci loola dolle ci turu Yàlla, wax Yàlla, jëfi Yàlla moo fi dox.
Moo tax résultat bëri fi.
Insha Allahu taala, résultat bi nga xam ne moom la sëriñ si nap na bi.
Waaw.
Gisuma ku ma ci sut.
Déedéet.
Maa la ko wax te
résultat wa tax ñu ñëw fi. Waaw.
Képp ku ma ci jëflanteel da nga xam ne ay wax ak xam-xam bokkul.
Mais sëñ bi, ñi nga xamante ni dañoo nekk ci mbedd mi di jaay, maanaam am na koo xam ne terrain lay jaay, am na koo xam ne oto lay jaay, am koo xamante ni li ñuy jaay mënuñoo fexe ba mu jar, ñàkk bayre la wala lu ko waral ak nu ñuy def jëflante ak yow pour jaay?
Maanaam fii ma toog nii yow di wax ak yow nii.
Waaw.
Terrain nii di ko jaay.
Waaw.
Ku ko waxaale dem.
Waaw.
Li ma ci jaay kenn xamul nu mu toll.
Yor terrain di ku waxaale dem.
Nga moo xam nga yor oto ñëw, moo xam nga yor oto teg ci parking bi mënta dem fenn.
Waaw.
Yor suuf di ko jaay mu tëll say loxo.
Waaw.
Yóbbu ma fa ma dem xool ko, wax la sarax ya nga def ko. Juróom-ñaari suufi marché laay soxla. Guddi gi alxames laa koy liggéey.
Waaw.
Ci guddi gi.
Waaw.
Fajar ajjuma gi bu la neexee nga jël sama soxla wala nga fat ma sa kër. Ma xëy dem liggéey fa la ma fi liggéey ci ajjuma ja noddu dem. Maanaam client bi nga koy jaay yow yaa koy tànn.
Yow yaa koy tànn.
Yow yaa koy tànn, ñi koy soxla day bari te ñëpp dañuy ñëw ngir fay. Li ma ci jaay kenn xamu nu mu toll. Boo demee Mbuur, Ngapparu campement, am na ci courtier yoo fa nekk yoo xam ne tey boo leen waxoon ci wàllu suuf sama numéro lañ lay jox. Moo xam nga yor parking di jaay, moo xam nga yor suuf di ko jaay, boo ñëwee ma jaay ko ci kàttanu Yàlla, amut ma dem te ñëw.
Mais ku yor place goo xamante ni dafay jaay, commerçant bu ndaw la, bëgg mbayre njaay.
Commerçant bu ndaw, xam nga li ci njëkk mooy day fexe ba mucc di mos.
Yaramam neex.
Waaw, maanaam fi mu toll nii tamit ndaw loo ci xamante ni da ngaa tëju rek.
Waaw.
Sa mbir mën naa bañ a dox. Fi ne nii da ngay gis koo xam ne daanaan damaa dugg ci li lu ma dugg tax fekk daa am gàllankoor. Gàllankoor mën naa def lu ne nit.
Ndeysaan.
Léegi nag ki nga xam ne xamul kamaatara yi nga xam ne da nga ñëw dégg ñu naan la Yaasin boo ko bindee boo defee nii, loolu alxuraan la, dëgg la, waaye ñaan daa am ay code.
Waaw.
Gisuma lu ci gën a gaaw xawaate. Man fi ne li ma lay liggéeyal nga di ko sangoo, sëñ Mor mee munu cee sango. Ndax xam nga li tax?
Waaw. Mooy lan?
Sa tur ak sa tur waajur ju ngeen gannaaw ba ma ràbbalee alxuraan ba pare, adat yooyu laay jël dagg samay xawaatim def ko ci jox la ngay sangu, ma toog di sikar.
Kon doo ñaanal nit ki ba ko mu dem moom dong.
Déggoo ma ne dama lay jox say ñaan nga dem ma toog di sikar.
Di sikar.
Te képp client boo xam ne jël nga numéro sëñ mun njaam si njaale mas koo woo. Dugalal ko sab xaalis woo ko jotoo ko, génnal nga wax. Wala nga ne woo naa ko jotuma samay ñaan. Génnal nga wax.
La ilaha illallah.
Doo ko dégg. Li ma ci jëfalanteel international ñi ngi may dégg, amul kenn ku mas a dugal xaalisam ci sama téléphone man woo ma jotoo ma. Boo ma wooyee ma jàpp, su ma paree maa lay woo. Lépp lu ma jëflante ak yow it.
Waaw.
Saa borom dimbale na ma ci ba leneen nga may wax waaye du doon loola.
Mais sëñ bi, xam nga dafa am nit koo gis, dafa am loo xam ne moom moo ko siiwal. Nit koo gis, dëgg la, mënee nga ci côté yëpp, mais wàllum këyit bokk na ci li nga xamante ni du ma ne moo la gën a siiwal, mais bokk na ci li nga xamante ni moom moo gën a tax nit ñi xam la.
Lamine, wàllu këyit def naa ci émission fu ne, am naa ci résultat bu waaye bii yoon.
Waaw.
Ku ko soxla na ma woo, gratuit laa koy def.
Sëñ bi, lii faaw nga baamtu ko ndax jeunesse bi actuellement ñi ngi jël yoonu génn bi, nga ni wàllum këyit.
Nicaragua bii ngay dégg, yoon wii nii.
Waaw.
Bala ngaa pare émission.
Waaw.
Gaa yi fa dem danañ woote ci sa kanam nga dégg. Li jógee ci sama néeg bi dem fa ni suuf la toll, barke alxuraan.
Nga jàppale leen ba ñu yegg.
Déggoo ma laa la wax, amul ku ñëw fii ci yoon yi te àggut, aw ma ci ku échec. Te fi mu toll nii ni tembe, ku ma ci woo ma defal la ko te Yàlla tax, gratuit laa ko def, ku ma ci woo ma lijjanti la.
Wàllum këyit moom laajoo ci dara.
Moo xam visa la, moo xam séjour nga bëgg, këyit booy déposé, moo xam damay déposé ngir ut liggéey, fu mu mën a nekk, boo ma contacté ma wax la say sarax nga def ko, ma ñaanal la ko ci gratuit.
Mais am na loo xamante ni moom laa bëgg ñu daanelee ko doog a dem ci actualité, sëñ bi, ndax liñ ma yabee, dañ maa yab bi may ñëw ci wàllu xam-xam, ne ma sëñ bi xamal li nga koy laaj ndax boroom xam-xam la gu fees dell. Am na ñoo xamante ni dañuy tëdd yëg feebar, yëg métit te xamuñ lu leen dal. Fu hôpital bu ñu dem ñun leen ñu consulter leen, lekk seen xaalis, ne leen gisuñu dara, te ñoom yëg nañ feebar ci seen yaram, sëñ bi.
Lamine, xam nga loolu li koy waral?
La moo koy waral?
Mooy doon gone.
Waaw.
Ne bërit bëgg dara te bàyyi sa bopp. Fii ku fi xeeb ñaan.
Waaw.
Say morom dañ lay raw.
Dëgg la.
Te am na ñoo xam ne nit ki galanu bañ a dem fenn jaral na leen lu ne. Yow miy ndaw di wut nag, lu mu la jaral nit ki ngir mu gàllankoor la, na la ko jaral ngir yow pexem échec.
Nga mucc, waaw.
Ñaan nag lu mënut amut ci Yàlla. Fii daal moom xam nga lu fi nekk.
Waaw.
Waxi Yàlla, jëfi Yàlla, turu Yàlla, xam-xam bu leer. Lépp luñ lay wax.
Waaw.
Dañ koy xool ba xam ko.
Waaw.
Xam ne danañ layoo suñu ndeyjoor bii wax la ci lu mel ni midi.
Ndeysaan.
Buñ ci jëflantee.
Waaw.
Sa xol dana ci sedd nga indi ci leneen. Waaye nag bu fekkee ne nit ki daa feebar.
Waaw.
Bu ñëwee da nga koy consulter, xam bu dee ne daa feebar la, nga wax ko ay saraxam. Saraxu feebar dafa am. Feebar ni nga koy xoolee dafa am. Nga xam kii li ko dal, jox ko ay cuuraay, jox ko ay sangat, mu dem, buy dem di wér ci kàttanu Yàlla. Nit bu sa yaram di diis nga mel ni dañu laa sëf.
Waaw kay.
Demal nga seetlu sa bopp, xam ne problème bi nga am. Waaw, lépp nag loo ci xamante ni bii doomu aadama mi ngi ko yittewoo ci wàllu ñaan. Boo contacté Sëñ Mun Njaay ci kàttanu Yàlla, bu ngeen diggante yoon wu na teg, boo ca tegee saa borom dana la ci dafa saafara. Ma ñëw ak yow ci benn Lamine.
Waaw.
Jigéen ñi nga xamante ni bii mënuñoo am borom kër.
Ak ñi mënta am doom sax.
Jox leen numéro bi ñu woo ma.
Ku bëgg am borom kër.
Weer wii li ma ci lijjanti ngeen xamul ni mu toll. Nit a nga ba Allemagne.
Waaw.
Bu ajoon tudd dama koy tudd. 15 ans ngi nii bi mu tàqale ko borom kër mag léegi. Ku dugg wax bàyyi. Ba ma ko joxee li ma ko jox, damaa woone ma samay doom yi nga xam ne ñoom laa nekkal fii dañ naa ma yaay luy sa problème. Yow fan yii ku ne da lay woonaan dama laa bëgg soxna, lu xew? Maye nañ ko.
Ndeysaan.
Doomam ja nga xam ne moo doon ñëw ci man te Colobane di jël si bagage yi.
Waaw.
Pare ci ne ma sëñ Modou waxal ci man. Démb lañ ko indil première cadeau. Sangat yee àllarba la jeex. Alxames, ajjuma, samedi, dimanche, altine, démb lañ ko lañ takk sëy bi.
Laa ilaha.
Barke alxuraan, léegi nii la ma war a wone bu timis jotee, dafa am lu ñu waxante woon mu war a koo def. Maanaam loolu ñi nga xamante ne bii mënuñoo am jëkkër, buñ ma contacté ma dimbali leen ci te Yàlla tax. Lu ndaw la nag, am na ñoo xam ne raba leen ko def, am na ñoo xam ne dañ leen dëj, waaye buñ ma wooyee ma lijjanti leen ci gratuit, amul ma dem te ñëw.
Seede Yàlla.
Waaw, moo
Ku bëgg am doom.
Moo bëgg am doom a ci yem. Xam nga daa am loo xam ne rab da koy def.
Waaw. Waaw.
Ay mbirit da koy def. Waaye bu ngeen consulté woo dem hôpital yéen ñaar gisu leen dara. Boo ñëwee boobu da ngay dem hôpital ba mu leer na ne du feebar hôpital.
Waaw.
Nga xool ko. Bu dee raba wala lu mën a doon ci gàllankoor, boo demal hôpital rek ñoom bu ñu mënut, boo ñëwee ñun ñu consulté ko ci alxuraan.
Waaw.
Ak garab ak tur Yàlla.
Waaw.
Joxal la loo xam ne boo ko defee une semaine boo ko sëyee, boo sangari jeexee une semaine doo ko sëy te jëloo ëmb.
Une semaine.
Ci une semaine boo ko defee laa la wax, ba garab yi jeex une semaine doo ko sëy te jëloo ëmb.
Garantie bi.
Waaw, numéro baa ngi nii ku ko Lii problème bi mooy képp ko ci xamante ne bii woo nga ma.
Jeex na.
Ma waxante ak yow lu leer leer ci loolu, boo ñëwee ñëwal jël sa xaalis.
Léegi nag leer na, man sax maa koy garanti ndax ñi ñu booleek moom tur wi yàgg nañu koo dégg, waaye jëmm ji la ñuy doog a gis. Ñi ko wër nag di boroomi xam-xam, ñoom ñoo ko nangul xam-xamam, certifié ko. Niiwaana nga dem toog ci ronu boroom xam-xam tudd turam te duñ la xam naa ko, ndax fi mu dajeek ñoom ku dul boroom xam-xam doo fa dem, waaye nag ku narta def résultat doo xam ak moom. Aajo yi ñu ko fi indil bëri na de, ba ci ñi nga xamante ni yaakaar nañ leen dinañ ko fi indil aajo, yaakaar ko ngir ñi leen yaakaar, waaye ci loolu lépp lay jël yaakaar gi teg ko ci suñu borom mu faj aajo yi. Ci loolu la ñuy jàll ñëw ci Amadou Ba. Sëñ bi, Amadou Ba digganteem ak Macky Sall moom la tànn ci kaw, teg ko ci kaw Benno. Élection 2024 yi ak Amadou Ba.
Lamine.
Waaw.
Danaa la wax lu doy waar ci Sénégal ren. Waaw.
Mooy lan?
Élection yi tàng da nga ko gis.
2024.
2024 bi Amadou Ba moom la Macky Sall wóolu teg ko ci kanam.
Waaw.
Waaye ñu bari àndunu ak moom.
Déedéet.
Man maa la ko wax. Te président bii di ñëw nag moom.
Waaw.
Ni ma jàkkaarloo yow nii, ni ma leeral ne ki ko war a toog fi ne Amadou Ba mii ñu jël ne.
Waaw.
Amadou Ba mii ñu jël jiital ko defe na mooy doon président, Amadou Ba du doon président.
Amadou Ba du gagné.
Maa la ko wax.
Nga teg ko fan?
Kii doon président du doon Amadou Ba mii. Am na ci loo xam ne code la, doo toog di leeral. Amadou Ba du doon président.
Est-ce que dina dem élection sax moom?
Moo mën naa dem, waaye bu demee du doon président moom. Président moom suñu borom xamal na ma ki koy doon, waaye du Amadou Ba.
La ilaha illallah.
Dégg naa ab sëriñ ne Ousmane Sonko dana génn ci fan yi, daa juum, na dellu ginnaaw.
Ah.
Maa la ko wax.
Ousmane Sonko nga ni du génn fan yi?
Ousmane Sonko li koy génne lu ndaw la. Sëriñ si fii nekk di wax ñëpp luñ dund lañ bëgg, mais xamuñ lii génne Ousmane Sonko. Xam nga ñaan Yàlla ak di ut bës wala nga réyu làmmiñ di wax, loolu génnewut dara. Résultat boo ko bëggee da ngay tëju di liggéey. Ousmane Sonko li koy génnee, buñ ma seetsee ma génn ko man.
Sëñ bi, loolu faaw ma gën laa jege. Ousmane Sonko nga ni am na ku génn wala bari nañ sax ñu ko wax de.
Ñi ko wax bari na, dana génn ci wér yi, nañ dellu ginnaaw.
Kon est-ce que du daa.
Xam nga loolu fi ma ko teg.
Waaw.
Ñoom seen xalaat la ñuy doxee ak ci xel mu rëy, mais du xam-xam.
Mais Ousmane Sonko gis nga ni génnul fan yi?
Ousmane Sonko du génn fan yii laa la wax, te élection yi du ci bokk. Ba ma leen ko waxee yàgg na.
Du génn.
Élection yi éliminé nañ ko, du ci bokk te du génn fan yii. Ousmane Sonko ku ne la day génn, du génn, ndax li ko war a génn xamuñu ko. Gars yi dañuy jeex ni rek fu nañu wax dem nangam sangam, bëgg ku leen joxub xaalis. Man da ngay ñëw ma wax la li ngay def mu génn, ngeen dem defali seen bopp, bu ma kenn jox dara.
Mais Mais boo génnee Ousmane Sonko, est-ce que mën nañoo def ay sarax wala mbir yoo xamante ni mën na tax mu bokk élection?
Ousmane Sonko man maa ko mën a génne. Maanaam li ma la bëgg xamal, ñaan Yàlla mën na lu ne, waaye loo gis day aw yoon. Xam nga balaa nga ne Ousmane Sonko day dem, da ngay fexe ba loxo yi mu nekk mu rëcc ci ba pare.
Kon dañ koo jekku jamono ji.
Bu baax.
Ci mystique.
Ci lépp lañ ko jekk Ousmane Sonko. Fi ne gars yi fi nekk naan moom lañ daan ñaanal lépp, ñaanaluñ ko. Yow koo ne yaa ngi toog ci der bis bu set ne da nga koy ñaanal. Di laajub xaalis wala ngay woo ay nit naan maa ngi ci moom, maa ngi yéen anam sangam, te dara ab sëpp mënu koo sulli. Ñaanu ñaan Yàlla mën na la ne wala kon léegi ñaan Yàlla daa amatut.
Mais ñi naan feebaru Ousmane Sonko bi sax ay loxo da cee nekk, maanaam mystique da ko laal.
Ousmane Sonko dañ ko laal ci mystique. Mystique bépp sëriñ boo dégg mu ne la maa koy ñaanal amul xam-xam, ndax bu amoon xam-xam Ousmane Sonko fi ñu ko jekku ni mënoon na faa bañ a yegg. Maanaam jekkuwuñ ko ci politique kese, mystique lañ ko njëkk a jekku.
Moom ndax dégg naa ñu ni barricade bi ñu barricade jour këram sax 55 jours yi mystique la.
Lépp mystique la, amul lenn luñ ci bàyyi. Ba ca bàyyi jotee dañ ko yoxamal ba génn ci xel ñëpp, fekk biir këram jàpp ko. Fi ne Sénégalais yi fi ne coolee fi nekk rek, ñu bari dañuy wax ni waaye ñu neex a nax lañ.
Dëgg la.
Waaw, mbir nag pour nga lijjanti ko du da ngay toog nii rek di wax ne ci kilim yi rek muy neex.
Déedéet.
Yàlla bu wax jotee da ngay jóg toog di ko woo. Bu aajo ñëwee boo tëjoo mu fekk la ca. Waaye ne ci li la neex, bu aajo ñëwee nga bëgg a toog woo Yàlla, Yàlla bu amee fu la day bañ.
Waaw waaw.
Xam-xam du lu ñuy wax, barke Alxuraan.
La ilaha.
Xam-xam lu ñuy wax la di ko jëf. Man nag génn naa Allô Sénégal, génn naa fu ne, waaye nëbbutuuma. Amul kenn ku mën a taxaw ne mas naa ko woo, dugalal ko sama xaalis, jotuma samay ñaan. Wala woo naa ko jotuma ko, wala boole ko na ma ko, amul. Te li ma yor ci ay dossier fii yoo xam ne tey buñ ko bawut man danaa génn, ndax xam nga daa am loo xew.
Waaw.
Ñaan Yàlla suñ mag ñu baax yi ñoo na ko fi bàyyil.
Waaw.
Te ba ala kulli alin ñaan Yàlla moom fi leen ko fekk, ndax Yàlla sàkku ñu di ko ñaan, Alxuraan fi leen ko fekk, wax Yàlla, jëfi Yàlla. Lasraar nag ñaan Yàlla ak ay xërëm it laa bokkut.
Waaw.
Képp kuy dox ci lu leer fii, nooraani yu moo fi dox, sulmaani yu doxu fi.
Waaw.
Waaye képp ko xam ne yaa ngi dox ci ñaan Yàlla te am xam-xam, da ngaa war a génn, ndax bu fekkee ne ñun yow yaa yor xam-xam bu leer toog, ñeneen ñi nga xam ne ñëw nañ ñoom ngir bëgg leen a dund, tax foo waxee ñu ne sëriñ yi nangam, yemale ñëpp, ñëpp yemunu. Nit ñi ñoo war a def attention, ku ne jox seen xaalis ñu du ko xool. Ku ne woo téléphone ñu du ko xool, waaye xam-xam tey la fi gën a ne. Gis naa fi ay gone ndaw yoo xam ne tey ñu ngi internet bi, bu ñu waxee rek man naw leen, man du ma leen romb, ndax xam-xam lañu wax te dañuy wax dama koy dégg, man xam ne lii xam-xam la, ndax li ma ko jàng xam ko.
Waaw.
Waaw, léegi loolu mooy tax man bu ma déggee ko wax xam-xam damay neex.
Ndeysaan.
Waaw, loolu mooy li am, ndax ci sama deret la nekk. Waaye fii lu fi waaye di woote da nga ko war a maîtriser. Nit ñi nag ñoo war a yeewu xam ki ñuy jox seen alal. Liggéey boo gis am na ci ñoo xam ne dañ cey ñëw ngir ruur mi, ngir bëgg lijjanti ko dem.
Waaw.
Waaye man lii sama njaboot ci laa leen bëgg a yar ba moo fi jógee bàyyi ko fi, ndax samay maam moo ko fi bàyyil ma, boole ceeg njàng mu metti, ay kilifa yor ma.
Waaw.
Fas yéene maa toog fii ci Allô Sénégal wax fi loo xam ne ñi ma jàngal xam-xam dañ may dégg ne li ma wax du dëgg. Lépp lu ma la wax ñoom tey buñ la jotante ne la lu xam-xam bu mu fa wax lu mu jàngale lu mu wér, lu wér la.
La ilaha illallah.
Te man nag fi may waxee nii, ki ma jàngal xam-xam, mboolem ñi ñaan xam nañ ko. Sëriñ si nga xam ne tey buñ gisee sama vidéo fi ñuy rotsee xam nañ ko bu baax.
Mais sëñ bi, faaw ñu waxtaan ci Macky Sall mi nga xamante moo yor réew mi, moo ne ci bopp réew mi jamono jii nii. Am na ñoo xamante ni gis nañu ni ba léegi ay loxo mi ngi ci élection bi, bàyyeegul, daa jiital Amadou Ba nii rek ngir yoxanal yàqal coqataan sénégalais, mais ba léegi xelam mi ngi ci élection yi.
Maanaam Macky Sall bañ tàmbalee ba tey bërët ba tey day nax Sénégal yi. Politique bu bon la yor.
Moom Macky Sall.
Ma xamal la loolu.
Waaw.
Fi mu toll nii tamit Amadou Ba mii mën na koo jël ne nii sax, waaye tegandaay doo nga lay doon. Bu newee ba ci cëppaandaw la leneen mën naa xew. Moo tax ma xamal la ne la du falu, ndax dama ko gisut man.
Gisoo Amadou Ba?
Yàlla xamal na ma ne gisuma ko man. Fi ne mën naa dem ba ca cëppaandaw ga, mën nañ koo teg nii ci loxoy Sénégalais, waaye mën naa dem ba ca cëppaandaw ga.
Mu effacé ko.
Mën naa dem ba ca cëppaandaw ga, leneen xew. Te dencal vidéo bi.
Léegi am na loo ma wax ci Karim Wade laataa ñoo tàmbali de.
Waaw, Karim, xam nga li ma la ci leeral.
Waaw.
Defoon naa ci vidéo ne leen dana ñëw. Est-ce que xam nga ne Karim Wade dana ñëw ci élection yi?
Loolu surprise lay doon de.
Sénégalais yu bari dañ ne woon Karim amul nationalité. Mook Singali Wade am nañ carte d'identité. Kébémer la ñuy wootee. Day ñëw ci élection yi.
Karim Wade.
Waaw, dina bokk ci élection yi. Waaye Bougane Gueye tamit nañ ko bàyyi xel.
Bougane Gueye.
Waaw, bu amul benn gàllankoor.
Waaw.
Bu amul benn gàllankoor dana am dara.
Moom Bougane dana jege.
Déggoo ma de.
Waaw.
Bu amul benn gàllankoor dana dem. Xam nga sénégalais li ñuy bañ.
Waaw.
Ku néewal nit doole.
Da ngaa gis ni Bougane rek jamono ji ñu ngi koy néewal doole.
Ku néewal nit doole, maanaam da ci am ñoo xam ne tey buñ ne bëri na kii, ñu gis ki ne ci kaw di fal ak ñooñu di néewal doole rek. Mën nañoo wene wane seen mer feneen. Te surprise lay doon nag. Fi mu ne nii nag, ñi ma jàkkaarloo yow, man président moom ki ko war a doon, Yàlla xamal na ma ko man. Waaye fi mu toll nii daa am loo xam ne doo ci jiitu di wax, da ngay bàyyi noonu mën àgg ca.
Ndeysaan.
Waaw, loolu mooy li xew.
Oh.
Waaye élection yi tàng, Lamine.
Waaw.
Yu tàng, yu bari tension.
Yu métti.
Sénégal gi coow lu bari. Yu pëccëxoo dana am, ay warante.
Ci biir élection.
Warante ci biir parti yi yépp day am. Ànd ba nga ne nii la ñu def nii. Lépp ngir poste. Man maa la ko wax, te lépp lu ma la wax man damaa liggéey tëdd mu leer ma naa ñu du ma gént de, man dépassé naa gént. Waaw, lépp lu ma la wax Yàllaa ma ko xamal.
Dëgg la.
Loolu na leer.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaye lan ngay wax ci Ahmed Ciss mi nga xamante ni moom moo génn wax ci Alquran, wax joo xamante ni teguwul, dal ci kaw ay sëriñ, dal ci kaw Oustaz Modou Fall, dal ci kaw Makhtar Sarr, pare wax tooxi doon a gii mu wax? Sëñ bi, lan ngay wax ci kooku?
Alquran moom, képp kuy léewtoog moom, suñu borom ngay léewtool.
Dëgg la.
Te mbooleem ñim daloon seen kaw ñëpp wëlbatiku na sëgg ci seen kaw, ñooñu am nañ ndam ci kawam.
Dëgg la.
Ahmed Cissé moom, sëñ bi, boo bëggee dégg-dégg, benn saay-saay bu ñëw di manipuler Sénégal yi dong la, du dara. Ku bëgg a dem bay suufeel wax suñu borom, man xawma ci say mbir dara. Kooku daal lu dut ab yéefar. Moom yéefar yi sax ko tane, ndax buñ gëmut liñ gëmit, ñi nga ne patt ak moom. Yow nee nga ab jullit nga, waxi suñu borom nga ne du dëgg.
Allah.
Kooku moom bu ma wax ay waxam, kooku moom alku la def, moom dañ koo sël bu moom. Képp ku la ne woon sël bi ko waxoon dëgg, moom ko yebu seetaan ko noonu rek. Ndax te yéefar bu bon la moom, moom sax moo raw ab yéefar. Ndax bu nee ab jullit la moom ba pare mën a toog ne waxi suñu borom yi dara du ci dëgg, loolu moom man kooku moom ay waxam sax, Lamine, bu ma ci laaj.
Oh, ñi ngi Ñi ngi ciy jéggalu, sëñ bi.
Kooku ay waxam sax dama ciy pare. Ndax Alxuraan moom, képp koo suufeel, suñu borom ngay suufeel.
Wallaahi.
Te ñun amul lu may Alxuraan, lu ñu am Alxuraan.
Waaw.
Génnuñ ko wax Yàlla, tur Yàlla. Boo bëggee wax dara ci Alxuraan, faaw nga yëngal nu. Loolu mooy la ci nag moo tax Ahmed Cissé moom lu dul saay-saay buy taxawaalu rek. Sénégal yi nag ñoo war a yeewu.
Waaw kay.
Bañ a dox ci ay communication. Di déglu bu baax kiy wax li muy wax fu mu, ndax lu ne ci xol rek, wax bu jógee ci xol rek, boo ko déggee xam ko. Luy dëggit boo ko déggee da nga koy xam.
Waaw.
Waaye ay teg ay xel. Communication bu jàll, loolu du dara. Lépp lu waaye di mën a def, da ko war a gëstu, jàng ko, xam ko. Loolu mooy résultat.
Macha Allah.
Mooy may résultat. Waaye mën nga fay nekk gis nga ñoo xam ne sëriñ si tey la gën a bari, tey la résultat gën a jafe. Lépp li ko waral ngir poñoxetu àdduna mi. Waaye képp koo ci xamante ni bi yaa ngi ci lekk dërëm bu leewut, na nga bàyyi xel ne da nga layoo sa ndeyjoor bi.
Wallaahi.
Ab sëriñ daa war di lekk lu lew, di wax dëgg, bañ a mooy Yàlla. Bëgg ne ab sëriñ nga, danga ñaan di mooy Yàlla, di dóor nit ñi, lekk ñàkk jàmbur yi, xamoo ne def ba am ko, doo am benn résultat. Résultat da lay jafe. Résultat moom lekk lu lew moo ci jiitu. Fen bàyyi, mooy Yàlla bàyyi. Boo fëggee suñu borom mu ñëw. Ndax di ñaan Yàlla fees dell ak sobeeki bàkkaar moom, saa borom ba koy day bañ. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Macha Allah. Sëñ bi, lan ngay tàggatoo? Waxtaan bi neex na.
Waaw kay, xanaa sëñ Lamine di leen sant bu baax, di leen jaajëfal.
Ndeysaan.
Ci coono yi ngeen jóge soowu ba fii, di ñaan ci doole sëñ Tuubaa mi nga xamante ne bi ñun amuñ lu may moom. Ci barkeb Serigne Saliou Mbacke sama yaakaar. Yàlla na leen Yàlla taxawu.
Amiin yaa rabbi.
Yokku leen, defal leen jàmm.
Amiin.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di ñaan site bi Yàlla na ko saa borom gën a kaweel ba mu kawee bépp site nag.
Amiin yaa rabbal.
Waaw, ndax man xam naa damaa tàmbali ak yéen rek nag. Waaye incha Allah des na. Bu ma duggee Dakar ay plateau laay def ak yéen.
Yàlla xam na.
Maanaam fii xam-xam ak xam moo fi nekk.
Dëgg la.
Waaye bu ñu duggee Dakar dañ koy partagé bis bu set, ñu def loo xam ne ma fi mu toll nii, li fi nekk ci ay bagages mën nañu xëy yend ci leen def ci émission te benn dong du ci jeex.
Dëgg la.
Fi ne xawaatim yi nii, benn dong bu ñu ko jëloon di ko tas xajut ci émission.
Xamu ci émission.
Noonu nag lañ bëgg a ànd ak yéen ci xam-xam ngir mu toj nit ñi yeewu.
Waaw kay.
Incha Allahu taala.
Macha Allah, pression lañ defee émission bi ndax dañ ñoo yab ne ñu xam leen ni boroom xam-xam ngeen dalal, xam leen ni nitu Yàlla ngeen dalal, ne ñu mosoo leen a dalal ku mel nii ci xam-xam, fees dell ragal Yàlla, waaye tamit xam bu baax a baax a baax ni muy jaar ngir faj aajoy. Looloo tax nag réew mépp di ko coow, koo waxal mu ni Serigne Modou Ndiaye, koo wax mu ni Serigne Modou Ndiaye. Waaye nag jëmm jaa ngi ñu indil leen ko guléet ci Allô Sénégal, ngir nag képp ko am aajo na nga ko woo ci numéro téléphone yii di affiché. Bu ngeen jëflantee faw rek nga gërëm, faw nag nga jaaraat ci Allô Sénégal, xam ni amuñ benn yoon morom. Fa la ñuy jaar jaajëfal leen, jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.